Kilifa gi, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi, sant bi ak li nga représenté ci garage Touba jëm ci transport bi.
Waaw, man la Serigne Cheikh Mbodj, vice-président chargé de communication et affaires religieuses de la gare routière Touba Héliport bi président Baye Ndoye jiite.
Alors Serigne Cheikh, ñu ngi dëgmal màggalu Touba bu atum 2026, mu nekk ponk bu am solo jëm ci wàllum mouridisme, mu nekk loo xam ne jëm ci wàllum transport bi ponk bu am solo la également, ndax ñu bari ñi ñëw di fekkee màggal gi daanaka dina jóge yeneen gox ñëw Touba. Tey jii ba ñu taxawaatal ci waajaaju màggal gi, seen taxawaay, yan dispositif ngeen jël jëmale ko transport bi, jëm ci paas yi, jëm ci dem beeg dikk bi, ngir lépp jaar ci yoon? Ponk bu njëkk bi lan la?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru ba li mu naal mu eggale ko mook taalibe yi, naka noonu Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Wante di ziyaara suñu sëriñ sëñ Fallu moom sëñ Moodu Aminta ak jawrinam sëriñ Moustapha nangu ndigal. Di sant Baye Fall yépp nag, ndax bërki démb rek dañu ñëw ci gaar bi ci mbalem Touba. Ndax saa bu ñu nee màggal, li ñuy jëkk a def mooy nettoyer dëkk bi. Sëñ Fallu Fall dugg fi ak Baye Fall yi, ñu defar garage bi noo xamante ni si mosuñu koo gis. Kon ñu di leen jaajëfal ci loolu. Di nuyu aussi sama kilifa président Baye Ndoye mi nga xamante ni si ci kàddoom laay waxee. Di nuyu bokki secteur transport yépp, permis ak carte grise. Di leen nuyu aussi yéen waa Sénégal 7 yi nga xamante ni si xaj na di ngeen nu may opportunité que ci ñu lancer suñu message ci li nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy wàccaayu màggalu Touba. Slogan biñ ci indi daaw suñ première édition, ren di deuxième édition, mooy slogan wu daw ndànk ak si ndànk. Kon ñun dañu dindi dal. Bugguñu ko, ñaanuñu ko Yàlla. Kon defe naa ni loolu ñun ñu ngi waajal màggal comme niñ ko préparé woon daaw. Màggal nag, saa buñ ko waxee, nañu xam ni ñëwuñu rek di daje daje boo xamante ni si daje sant Serigne Touba la. Dajeb ñaan la. Daje la boo xamante ni si ñun ci li ñu ci moom fiñ ci féete. Nga xam ni bu ñu neexee sax wax ni ñooy Sénégal wala ñooy màggal. Ndax ku fiy ñëw wala lu fiy ñëw ci sunuy loxo ngay jaar, ñoo la fiy indi. Kon ñun dañu am solo ci dëkk bi, am solo ci réew mi, waaye am solo ci li nga xamante ni si moom la ñu dëgmal, muy màggalu Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Kon yéen su ngeen ñëwee bëgg ñu wax ci li nga xamante ni si mooy wàccaay wi ak nan lañ koy waajalee. Li ñu ci jëkk a jël, defe naa ni programme bi ñu am du 15 au 5 août la. Kon ñun dañu dëgmal benn semaine wala ñaari semaine yoo xamante ni si dañ ciy def wàllu sécurité routière. Président Baye Ndoye ànd ak président Galas Diallo, muy président Union des transporteurs horaires du Sénégal, ànd ak ANASER. Defe naa ni suba incha Allah am nañu kër chauffeur fii ci Héliport. War fa def 3 jours. Dana am ay standing yoo xamante ni si am na dépannage gratuite, am na ay pièces de rechange, am na ay pneus. Loolu ñu war ko waxtaane ak waa dëkk bi. Journée ya ca topp di ay le 29, le 28, le 29 ba le 30, mu nekkaat yeneen journée de sensibilisation. Parce que le 15 bi passé don de sang la woon, parce que ku nekk xam na ni deret dañ ko soxla. Te rawatina nag su événement amee. Kon ñun ñu ngi ci dynamique boobu. Fas yéene ñaax chauffeur si, waxtaan ay ak ñoom, def influence bi ñu man ci. Ñu xam ni màggal gi, non seulement du màggal gi rek la ñu war a jël ay mesures ci di def ndànk pour jàmm am ci tali bi, mais màggal gi da cee rawati, ndax ay millions ngi nit ñooy jóge fu nekk di ñëw, te bu ñu sañoon ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat si jàmm.
D'accord. Alors gis nañ que ni màggal ponk la boo xam nit ñi dañuy dem di ñëw, jamono metti na également jëm ci wàllum paas yi. Bëgg naa wax ma ci, ndax chauffeur si dina ñemee ko parfois xew-xew am ñu jël seen cëslaay bopp yokku paas yi. Est-ce que am na responsabilité boo xam jël ngeen ko jëmale ci paas yi ba mu mën a nekk benn place boo xam ni chaque client dina mën a dem dikk te kenn du ko teg loo xam ne attanu ko?
Waaw, jërëjëf. Loolu dama ciy wax toujours que ni paas tarif du ñun ñoo koy defar. Du chauffeur moo koy defar, du transporteur moo koy defar. Kon tarif, état moo ko war a defar. Ministre de finance ak ñi nga xamante ni si ñoom la ko seqal. Tarif boobu, mën naa ni depuis presque 15 ans ñun gisuñu ko. Yokk nag, ñaari mbir a ngi nii ñun ñi nga xam ne dañu jiite cautionné wuñ ko. Muy forcé tarif ak surnombre de passagers. Donc muy loo xamante ni si foo dem, la nga xam ni moom la kilifa ga sante santaane wala boroom kër ga, bu fekkonte ni si njaboot gi ci loolu rek la ñuy dox, problème du am. Mais bu dee ci wàllu yokk, comme ni nga ko waxee, chauffeur xaj na moo gën a weexu dungu ci saabu màggal wala gàmm wala tabaski ñu ni chauffeur yi dañoo yokk. Ñun gis nañ fi benn événement yàggul dara, ça fait tout juste 2 ans, ñu fiy jaay saako soble, xaw ma saako pomme de terre 50 000. Kon yokk ci jaaykat la gën a baaxoo. Jaaykat nag ak transport mën nañ ni benn lañu, ndax transport ak commerce la ñuy wax souvent. Rawatina suñu fii nga xamante ni si amuñu tefes, amuñu usine, amuñu nàngam, transport ak commerce moo fi am. Yokk nag mën na ñàkk, mais tamit defe naa ni am na nu muy demee, clients yi ci seen bopp war nañu mën a am xel que ni ah, chauffeur bii kat war nañ ko dolli nàngam. Parce que Dakar Touba, su dara xewul nii, oto yi dañuy jóge boo maraîcher ñëw fii fat fat dans 2 heures, 2 heures 30.
Ça c'est vrai.
Da ngay ñaari màggal yii. Man gan damay woo ni ma maa ngi ci péage bi. Ay midi nangam, añ bi nga ko may daanaka moom lay reere. Diggante bii du mën a dem, du mën a dikk.
Xam nañu dara.
Donc yooyu di ay jafe-jafe yoo xamante ne si nag benn client, benn chauffeur mës na ko wax benn client ni ko kon nit ñi nekk Dakar ku leen di indi. Am na transporteur yu ko daan def à l'époque, su événement jotee ñu jox seen chauffeur luyaas su ñëwee gaare. Kon loolu mooy tax bokk na ci concept yi tax yokk di am. Parce que bu fekkente ni si nit ki manque à gagner bi dafa gis ni mi ngi sonn te amul dara. Nga dem Dakar jël fa benn nombre, jël ci ñaari gasoil. Mais daanaka kon nga bañoon a dem mooy gën. Mais boo demul, kan mooy indi client yi?
D'accord.
Kon yokk boobu ñuy ñaan chauffeur yi. Cautionné wuñ ko di ñun en tant que ay dirigeants chauffeur. Mais nag mënul ñàkk. Ñu di leen ñaan kon ñu seet liñ ciy teg loo xamante ni si. Mais loolu bala ñu ko ñaan chauffeur yi aussi, ñu ñaan ko état. Ñun de dañuy dégg ñu ni, xaw ma nu ko tubaab di waxee, subventionné nañu.
Subventionné.
Subventionné nañu baykat bi, sàmmkat bi, nangam nangam. Waa léegi 2 jours avant màggal, 2 jours après màggal, gàmmu, tabaski, ndax lan moo tax état mënu ko subventionné gasoil bi pour mën a gàllu yet ci bu chauffeur bi yokkee?
Oui, ça c'est vrai aussi.
Voilà.
Ak péage bi aussi.
Ak péage bi.
Mën nañ ko bàyyi amaana bu màggal jëf see, wala gisoo loolu xaw koo yolomal tuuti, wala du méttiwul chauffeur bi fay APS, tout ça?
Waaw, xam nga APH moom daw ci sa poos la.
Ah, daw sa poos la.
Waaw. Souvent di nga gis sax léeg-léeg ci benn gare client yi, chauffeur yi di disputer léeg-léeg ak client ci, mais nag jaar gi du force. Foofu aussi chauffeur bi mën naa jaayante jaar fa, fayal boppam.
Dëgg la.
Mais am na sañ-sañu tam ni client yi: ah, man kat ci suuf laay jaar parce que awma lu ma fayee péage. Donc foofu tamit bu fekkee client yi bëgg nañoo voyager, daanaka mooy affaire yokk bi rek. Mën nañ la dajaleel loo xamante ni si moom ngay fayee péage.
D'accord. Alors am na navette diggante Mbacke Touba, ay Mbacke Touba di ko daw lañ koy waxee, ay yenn xeetu oto yoo xam ni Mbacke Touba la, xam nañ ko baax baax. Bu njëkk paas bi waxoon nañ 100 francs, mais dégg nañ que ni ñu ngi koy yokk jëm 200 ci màggal gi. Yéen loolu seen responsabilité wala bokkul seen pàcc bu leen di régler?
Waaw, xam nga transport rek ngay waxtaane ak man. Du ma dégager responsabilité. Mais nag Mbacke Touba yi dañu am organisation bi ñu xam.
Ah, d'accord.
Di saluer de passage seen président muy Talla Ndiaye. Muy nouveau président boo xamante ni si tout récemment ci 6 mois, 7 mois bi mu gagné élection yi ci lay doog a toll. Vraiment di liggéey liggéey bu am solo ci lu mel ni li ngay laaj. Ci mel ni, mais man li ma la wax ci interurbain bi rek laa lay wax ci Mbacke Touba bi. Nga jëlee ma fii ni ma marché Ocass 200. Te yóbbu ma marché Ocass moo ma gënal nga jëlee ma fii ni ma 200 ba pare bëgg maa wàcce ancien garage wala bëgg maa daggante ak yu demee noonu. Parce que Mbacke Touba aussi su màggal ñëwee, Ñi fi dëkk dañuy am pexe moo xamante ni si ci circulation bi am na fu ñuy mën a jàdd ba yóbbu client bi xaj na ba mu jege marché Ocass, ñu wàcce ko. Mais li ma wax fee rek laay wax, cautionné wu ñu yokk paas. Pa Talla Ndiaye mi nga xam ne moo leen jiite, bu toogoon it du ni maa wax ñu yokk paas. Mais ku nekk xam na ni Mbàkke Touba bi tam distance bi muy def, heure, nombre de heure bi muy def Mbàkke Touba, su màggal jotee ku ne xam na ni day yokk. Kon ñuy bu ñu yokk itam ñu yokk rek lu jaadu. Tey dimbali clients yi ci ki war a wàcc fu mu xamul, ak di leen yóbbu fi nga xamante ni si fa lañ déparé ak ñoom. Wante jóge fii ci garage bu bees bi, ni client bi marché Ocass mu daw yéeg, nga encaissé ko 200, dem ancien garage ni fi laa yem. Loolu aussi moom rafetlu wuñ ko.
D'accord. Pour jeexal, gis nañ ni Touba amoon na garage bu njëkk, tey am na garage bu bees mooy bi ngeen nekk nii. Dama nemee ko ni client yi bu ñu jógee Dakar wala yeneen gox yi di ñëw, daanaka buntu garage bu bees la bus yëpp di taxaw, jàllatuñ fële na le client dañu obligé jël Mbàkke Touba ngir continuer. Yéen a jël responsabilité que ni oto du dugg Touba, wala ñoom chauffeur si ñooy taxaw fii wàcc leen, wala fii mooy li jaadu nga ñu wàcc fii?
Non, ñun loolu rus nañ ko. Te dañ koy métitlu. Ñi yow da nga ni sax garage bi, mais garage bi baax na.
Parce que day metti aussi parfois.
Su dama ni da nga ni garage bi la ñuy yem, mais garage bi sax bu ñu la fi indee baax na. Mais am na ñoo xam ni daanaka ña nga yem à l'entrée.
Station ba.
Deux voies bu ñu ko wàccee rek. Mbaa héliport. Ngay jaboot yor bagage, jëm Gédé wala nga jëm Ndindi. Mais loolu aussi ñun mënuñu ci dara. Dama jàpp ni comme ni may waxee ci plan circulation Magalu Touba, li fii ñu ngi tere jéggi. Ñi koy def damay jàpp ni xamuñu wala mënuñu. Voie de contournement boo xam ni aussi day wër dëkk bi. Parce que tey waxuma la ki jëm si Touba ñu wàcce ko. Mais màggal gi li muy am am solo ci ñun murit yi nga xam ne yaakaaruñ ku dul Sëriñ Touba. Yemale buñ bis bi ak benn bis. Am na ñoo xam ne dañuy xëy jëm Touba, jaar Touba te jëm si wuñu fi. Ñooñu nan la ñu war a mën a fexe aussi ba duñ leen tardeel ci dëkk bi? Parce que nag lu mitti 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 jëm si wuñu fi. Oto bi jógee Dakar jëm Linguère, jëm Daara, jëm Fuuta, amul benn voie de contournement boo xamante ni si war naa mën a tax du yendu ci dëkk bi. Lii yendal oto boobu ci dëkk bi te jëmu fi mooy tax oto bii di wàcce client bi te agsiwul fi mu war a agsi. Parce que tey loolu ci programme plan circulation bi, man wax naa ko devant le préfet de Mbacké. Ki nga xam ni moom lañ ñu tegal mu dinu théoriser dëkk bi. Dafa wax ay place, mu wax peut-être benn koñ guyu sew. Ma wax ni moom mii di wax ku takkoon ni bëtam mënut a dem guyu sew, te man ku takkoon samay bët ma dem guyu sew. Kon dañ noo war a associer ci plan circulation bi, parce que dafa am luñ ci xam.
Dëgg la.
Oto yi nga xam ne dañuy wàcce client yi fu sori, da ngay ñëw ba fii bëgg a dugg garage, ay jimi monté, ñun la doo fi dugg. Nga dem rond point Total, ñu tourner la droite ne la doo wër rond point bi. Nga dem bu dee bus, oto bu mag la, ñu bëgg laa def loo waat, tourner loo waat à gauche pour doog a ñëw wër si waat rond point bi. Yooyu dafa jafe. Yooyu laa ni fokk ñu di ci dimbali chauffeur si pour que mu mën a ubbiku, mu mën a yaatu. Mais du chauffeur si dañoo bañ a dugg ci dëkk bi. Mais su fekkee boo duggee ci dëkk bi man fee yendu wala nga man fee fanaan, soo amee menn pexe, kenn taxawul ci say tànk obligé la, fa nga mën a wàcce client yi rek nga leen di wàcc. Mais loolu lépp pexe la yoo xamante ni si nag dëkk bi ak ñi yor dëkk bi ñoo ci war a ja ànd jéem ci pexe moo xamante ni si dëkk bi war naa am benn contournement boo xamante ni si oto bi même bu dee day wëndeelu, nga xam ne bu ko client néewul may ma rek du taxaw, lu mu gudd gudd du yàgg dina mën a duggaat génnaat. Mais dugg ci dëkk bi rond point boo entame ne ñun dévier la feneen, loolu mooy tax daanaka tamit client yenn chauffeurs yi du ñu am courage wu dugg ci dëkk bi.
Sant la, gërëm la, kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi rek di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen wax ni président Baye Ndoye moom lii la indi.
Voilà.
Daaw la falu def ko, lii mooy programme am.
Tàllal ko bu baax gis.
Waaw, daaw la falu def ko. Lii mooy programme am. Ren mooy deuxième édition. Wax naa la ni la kër chauffeur suba dinañ ko démarrer fii ci Héliport. Incha allahu rabbi. Àndante ko ak ANASER ak Union des horaires. Ñu maye li ñu am ci ay gilet, ay triangle rouge, ay instincteur, lancé waale sunu slogan wu daw ndànk ak si ndànk. Ndax daaw biñ ko defee tam seetlu nañ ni accident yi donte wàññeekuwul it, accident mortel wàññeeku na. Te it ci catégorie oto bi ñu responsabilité moom wàññeeku na ci par rapport ak Particulier yi ak moto Jakarta yi. Kon ñu ngi ñaan ñépp daal ñu xam ni reer bu doon doy yu daaw ya doy. Bu benn chauffeur dige ak benn client yegg ak gaaw, nañu dige ak client yi yegg ak jàmm. Ndax chauffeur kontaan ci chauffeur ba dolli ko dara sax dina am léeg-léeg, waaye mere chauffeur ba nangu leen ko joxoon it, comme du am, chauffeur bi na dem cim xelam, daw ci teyu bakkanam, fexe ba li mu diggee mooy yëpp client bi wàcce ko, mu def ko. Di ñaan rek màggalu jàmm, zéro accident, mbaa bu munta ñàkkit mu doon dégâts matériel te bañ a doon accident mortel.
Jërëjëf kilifa gi, sant la, gërëm la, màggalu jàmm ak salaam, jërëjëf.